Dafay wér wóor, doom benn wér. Waaye ñu ne safara dina lakkam du lakk, baax du safara. Dugal naa ci sama loxo de, waaye defe naa ne safara la. Kaay seet ba xam, ah déedéet du safara. Waaw, ah donc mi ngi may lakk amul, bu yaay lakk na ma. Dama ne affaire yi buñ ko werantee du dëgg. Li jaaba buñ ko werantee du moom. Affaire bi lu yonent bi abaloon mag ñi la. Waaw, waaye ñi toogoon fii yëpp ku ci toog fekk Alaaji Mbay ñang génnoon bu dellu see nooy def la may laajte. Kon Alaaji Mbay fay toogaat place bi nga xam ne ku ci toogoon bu ñëwee ñàkk nga. Waaw, su fekkee ne affaire bi yonent bi doon ko abaloon bu yonent bi ñëwee nu muy def? Day toog di leen xaar ñu toog ci siisam. Amatuñ siis, amatuñ tus, ban sax amatuñ ban, amatuñ ban de. Kar naa ne day incha allahu taala toog naa ak góor gu baax ci Tuubaa muy Serigne Saliou. Bët di mooy sa maam, mu ne ma yow saa yoo fi ñëwee maa lay attaayal. Ndax sama baay bëri na loo xam ne ba dee ko jox kii yaa ngi nii wane bët mi ngi nii, maa ngi mbindam, mu ne ma yow ku la laal laal na ma, nekk yow ci baddi nga bokk, yéen ndekk yéen a yëngal àddina bi. Kon nag ce qui est important, wax naa leen ko, Yàlla nag bu tawee mën naa jox borom bërigo, mën naa jox borom beñuwaar, mën naa jox borom pot, mën naa jox borom mbalka, mën naa jox sax borom géej. Waaye borom loxoy kese lu Yàlla taw tay taw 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 du taataan. Waaw, incha allah. Ah waaw, incha allah. Waaw, waaru biir nga de, waaru biir nga de, incha allahu taala. Waaw, incha allahu taala, incha allahu taala. Loolu werante wu, werante wu. Loolu tuuti na, tuuti na. Zumarun, xam nga zumar, xam nga zumar kenn xamul nu mu toll. Benn ba nag mooy zumratu, buñ ko boolee mu nekk zumarun, ne kenn xamatul nu mu toll. Zumarun am na. Déglu leen, bu ngeen bëggee fi defar, da ngay jël sa loxo càmmoñ bi dóoree ko gannaaw gi, nga dóoree ko sa loxo ndeyjoor bi, mu àndandoo. Aja wa jaar.
فجعل
Makki baydaar.
مجالي سباق النزار بصل زابع خلف وفي
Waaw.
Boo dóoree sa loxo àndale koog lii ba yëg ko, premièrement alkaati ak gendarme du la dóor, du dóor sa doom, du dóor sa malaaka, du la dóor yawmal qiyaama. Déedéet, déedéet, waxuma loolu de, mu ànd ak, waaw, mu ànd ak moom ndax seex mën a teew. Ayca, ayca boo fii. Waaw kay, jërë ngeen jëf. Am na nag ñaari yëf yoo xam ne bëgg naa leen ko wax. Benn bi, sama rakk Xadi Menge, keroog dafa am magam ju demoon Ngaraaf, waa dëkk ba bayal ko fa tool ci bés ba, jox ko ko. Defe naa waxoon nañ waxi 30 mbaam, maanaam wala 60 saakoy gerte, muy aada. Moom jëmutoon Ngaraaf, waaye bi mu ko déggee mu ne naa ñëw cax ba xam ndax la waa Ngaraaf mënoon ci xalifa, ndax waa cax ak Bawol mën nañ ko ci xalifa. Bala maa dem fenn it danaa nuyu waa gox bi, muy mbooleem ñu jógee ñangeen ak Ndulo ak Njogob ak Ndukura ak Loomeen ak Kër Ñang ak Ruuxoo ak Daam, waaw, ak Dongo ak Njaase ak Ngéey ak Mbéyeen, Mbéy, waaw, Mbéy, waa kër Baye Idi, macha allah, tabaarakallah. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Xam ne incha allah beneen yoon danañ fexe ba fenn fu ñu fa mën a taxaw ñu taxaw fa. Waaye mel na ni fii mooy capital bi, mooy xol bi. Boo fi ñëwee ñëw nga ci ñëpp. Léegi nag na am ku jël bind ko xam ne ñi joxe pour koo xam ne dafay joxe addiye, jox addiye soxna Xadi Mengi mii. Moo xam saako, am na ñu joxe saako gerte, am na joxe ñaar, am na joxe baignoire, am na joxe ñaari baignoire, moo xam ñu boole saako yi à part, baignoire yi à part, ñu gaaw pare ci loolu mën a jàll ci bi ci des, door a mën a yeggale waxtaan bi. Ay bismillah. Waaw, waaw, ana ku koy gérer? Waaw, buñ la joxoon yow nga xam nga yow wala borom dëkk bi mu bind.
Ku joxe na wax turam.
Waaw, defal naa ko ba ñu indi lañ ko bindee pour mu bañ a rëcc. Te it ni ma ko waxee, su fekkee ne nit ñëwee ci àddina noonu lañ delloo, moom ngeen di mujj gis ci doomi xalifa ci kaw suuf. Xilaafa gi nag fi ne mi ngi ci xale yi, diggante Sidi Lamine ak moom, ñun dañ leen di gunge rek. Ñu wàcc liggéey it, wàcc nañ liggéey, waaye nag du tere liggéey bi continuer. Maanaam kër gi daal duñ ko seetaan muy yàqu, duñ ko seetaan muy raaf, duñ ko seetaan muy genn, ndax doom yi juruñ ñu pour loolu, dañoo jur pour bu fu dara newut ñu def fa dara. Waxuma laa fu dara ne nga saxal ko, loolu moo gën a yomb. Te mooy suñ tànk yi tey, ku nekk xam na ne dërëm taxul, loolu moom werante wu incha allahu taala. Waaw, ah Danañ ko def ci wàllu saayir ak baatin. Transporteurs yi dañoo bëgg ñu am bëri. Waaw, léegi coffre-fort xeewi na, waaye milliard xeewiwu. Boo amee carnet chèque boo xam ne loo bind ci ay millions ñu joxe ko, ba tey am na solo. Waaw, ami magasin, ami essence, ami usine, ami atelier, lu nekk ñu am ko. Ndax xalifa ñaan na ñaan boo xam ne dafa wàcc ba toll fii mu kale bi mu ne astamtirul xayra min rabbi bila taabin wala masaiba fi ahli wala badani, ba mu wax ne alkum saxaaya. Incha Allah, incha Allah, waaw, incha Allah, incha Allah, waaw, incha Allah, dana baax. Naa def ci yéen loo xam ne dinañ ne Adama Sène amutoon dara gone yooyu rek. Incha Allah. Danañ bëri incha Allah, incha Allah dana am, incha Allah, incha Allah. Waaw, kon nag Seydil Bachir ngeen déglu Seydil Bachir.
Asalaamaaleykum mbokki Cax, mbokki tund yi yëpp.
Léegi da ngeen koy wecceeku rek boole ko xaalis bi jox ko Sidi bu demee mu jox ko.
Mbokki Cax, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant, ñu ngi ndokkale. Yaakaar naa taalibe yu mel nii la sëriñ bi di wër, ndax nii la mel. Taalibe fii ak melut ni sëriñam rek des na. Ma di leen laaj rek, ñi fekkee démb ak ñi fekkee tey, kan moo ci gën a gis, kan moo ci gis ku gën a bëgg sëriñ bi sëriñam Xalifatu Haj Muhammad? Na ma ko wax, bu dëgg rek di dëgg. Lépp lu mu def rek loolu lay wane. Doomu aadama li ko jege daf koy réer toujours, mais xel xalaat lay jëriñ. Xalaat leen, kum neex na seet, kum neex taalibe bu mu foog ne moo gën a dëgg, li ko dalee ci su ma neexee tooñ Cheikh Omar, Alaaji Omar Thiam, wala Ajaratu Buri Ndaw, wala taalibe yu mag yi ngeen kii. Nañ jiital xel rek, buñ jiital xol, buñ jiital njureel wala mbëggeel wala lenn. Bu dëggee dëgg rek ci ni ñuy jëfee ak ni ñuy dundee ak li ñuy woote, kan moo ci gis ku gën a bëgg sëriñ bi Xalifatu Haj Muhammad? Na ma ko wax, kan moo ko gis? Man de gisuma ko, wax dëgg Yàlla, gisuma ko fenn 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 fenn. Te loolu rek dafa doy pour ku woote ne taalibe xalifa nga, lu la sëriñ bi oo nga fekk ko ci. Fu mu dund nga dund fa, fu mu dee nga dee fa, nga xam ne loolu njëriñ nga fay jële. Loolu mooy premier wax bu ma bëggoon a wax. Lim fi junj sànq ne am na fu mu rombee baayam, man damay wax ne lépp lu baayam def, def na ko. Alaaji Omar Thiam lañ ne moo ne maam Xalifa bu gaa yi teewee fi mu leen di rawee mooy nañ ko def léegi wala nañ ko dindi léegi. Cheikh Omar du sa papa wax loolu. Maam Xalifa daf daan ñaan ne la déwén ak jàmm di nga dem Màkka. Déwén jotagul. Li lay wóor ne ñaan nga dal na mooy déwén day jot nga dem Màkka dellu si. Kii nag daf lay wàññil léegi léegi jox la ne la bu la neexee denc ba déwén nga dem, bu la neexee nga def leneen. Dëgg la wala du dëgg? Li teew ak li ñëwagut lan moo gën a wóor? Li teew. Dëgg la wala du dëgg? Bu ñàkk fulla nag, xol bi dafa fees, sëriñ bi daf ñëw firil si. Indi mina cheikh yi.
عندي من الشيخ ما لو كان يعرفه أهل البلاد أتوني كان نبيني. عندي من الشيخ ما لو كان يعرفه أهل البلاد
Baaxee bañ ñëw jël si, lu tax ñu jël si wérd rek? Am na lu ne ci gannaaw wérd. Lim leen dig yëpp xëj na ci loolu, étage yi mu fi diggee xëj na ci loolu, yoonu màkk yi xëj na ci loolu. Lu tax ngeen tànn baatin bi? Ah, parce que ñi jël si yëpp dañuy ñëw rek sukk jox ma wérdu, yeesalal ma nangama naa ci la bokk, waaye du loolu rek, jéggi na loolu. Kon bu ñàkk fayda, sëriñ baa ngi mel ni ku ñu réeweloo, ku ñu géntloo, waaye gént am na ci yoo xam ne boo xëyee gis ko, gént amu ci yoo xam ne boo xëyee gis ko, wala bu ca gannaaw subaa nga gis ko. Nañ mooy tax xam ne fii la. Nit ku baax day am fulla. Suma bopp ma la gënal du bañ naa la. Te gaa yi ñu ne ku la jox ndékki ne la dinaa la jox añ wala reer nga mun koo gëm. Dëgg Yàlla. Xool leen oto yi, oto bi taxaw, ñaata la sol ci essence bi muy ñëw, beneen oto ba ñaata la sol ci essence ba muy ñëw, beneen oto ba ñaata la sol ci essence ba muy ñëw. Booleeg man mi nga xam ne saa yu demee mu yeewu suma bos laa sañ a wax ak leneen liy jaar ci man may joxe yóbbaaleel kër ga. Kooku bu ne la dama laa defar si, war nga ko gëm. Nañ nangoo defaru. Yéen nag maa ngi leen di yaakaaral parce que fi ma tàmbalee woon, taalibe bu defaru ak kër boo mun ci bokk, lii la defar, rey sa bopp, dee dee ba fu la sëñ bi yenale nga yenu fa. Nañ nangoo dee, bàyyee suñ bopp sëriñ bi. Su ngeen ma déggul ma firi loolu, dégg ngeen ko. Nañ nangoo dee, fu mu ñu yene la ñu yenu fa. Looloy dëgg, looloy suñ njëriñ. Yàlla ñu Yàlla boole tënk ci gannaawam. Ñi ma maa wax ne jël ngeen drapeau bi waa tund wi, waaye kontaan nañ. Bi ma ñëwee maa ngi koy wax Bada, maa ngi koy wax Seydina, nee naa ko am nga problème parce que nee na drapeau bi la bëgg a jël, waaye fii wax dëgg Yàlla liñ fi gis doy na xel. May fàttali rek li leen sëriñ bi waxoon, ne leen man saa yu ma nit ooyee jotoo ma rek xamal ne maa ngi ci daje yu mel nii, fay suma portable wala ma nekk ci jàkka wala leneen. Sinon ba heure bu ma bu neexee nit mun na maa oo soxla bu ma wax na jàpp na yegg na ci sëriñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yal na Yàlla fay, yal na Yàlla gërëm, yal nañ ko teewee ay yoon balaa ñoo delsi. Yàlla nañ fekk li sëriñ bi ñaan yépp Yàlla wane ko fi. Dëkk mi mel toon nii, yéen a ko wax, mag ñi seen dee moo leen may dëkk bi toll fii, dëkk bi mën na koo paase. Kon li ma waxoon léegi rek, nañ nangoo dee, nañ nangoo tënku. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.
Te it buñ ci jotee it danañu jot ak danañ jot ci la muy àndal, ndax kayitu lijaasa bi dafa am loo xam ne mi ngi mel ni carte grise. Yore carte grise su camion, da nga war a mën a ñëw mën a jël sartu camion yëpp ko ci camion bi mu dem, waaye carte grise rek kese taxul ñuy joxe carte grise. Lijaasa itam war ta doon kese. Waaw, bu ñu lay jox lijaasa dañ lay jox loo xam ne mooy doxal ña ngay joxe yow wérdu. Comme nag damaa bëgg a delloo yi fi cosaan, yéen buñ leen defaree yéen ngeen defar seeni taalibe ak seeni bokk, seeni doom, seeni jarbaat, seeni jabar. Waaye su fekkee ne sëriñ bi moo lay may wérdu, may sa doom wérdu, may sa jarbaat wérdu, may sa jabar wérdu, ah kon taax mu amut kenn lay doon. Jamonoy Alaaji Biraan, Alaaji Biraan rek moo daan may wérdu fi, Alaaji Ablaye du fi may wérdu, xale bi du fi may wérdu. Jamonoy Alaaji Babacar ak rakkam ñoo rek ñoo fi may wérdu. Waaye sëriñ bi nga xam ne day jógee Kaolack ñëw iir la jël ñi nga xam ne yow yaa leen waroon a jiite, ah mu may leen wérdu. Bu leen may wérdu ba pare may la mu xaddam, yow mu xaddam fan ngay doon.
Maanaam ñan ngay boo doxee kuy topp sa kaw. Mun na maa bëgg yéen ngeen doy nit ñi ci kaw it seen ceen mi ami cin ak i état. Da ngeen yaakaar ne muqaddam taax góor na ko wàññi dara. Ma ne taxaw muqaddam am taaxam ko ngeen foog ne fee wàññi darajaam ci Yàlla. Waaw, muqaddam am 100 millions yaakaar na ngeen ne dafay wàññi maqaamam ci Yàlla. Ah, ndax am na maqaama yoo xam ne pour joxe du ko am, ndax Yàlla ne wasa wal munfiqiina wal maqaama munfiqiina ci maqaama la daal yu mag yi la bokk. Am na wàllu yu boo xam ne tax toujours magi wàllu yu di bëgg lu ñuy joxe, parce que am maqaamam joxe dafa am ci maqaama yi gën a kowee la bokk, ñu bëgg koo am. Kon nag muqaddam bu baax dafa war a am lu mën a joxe. Waaye sama baay daan na wax ne jigéen ji téye lekketam ñëw taxaw di laaj paas bu ko dem marché, kooko duñ ko defal xaatim, duñ ko xaatimal jox ko ne ko defal ci leket bi, incha Allah boo ñëw dana fees. Ah, kooku dañuy làmb poos jox ko. Waaw, ñun itam dañoo bëgg ngeen am muqaddam yi am, ilimaan yi am, sëriñ daara yi am, xale yi am, surtout xale yi. Ndax xale yi daal di naaj ñoo xam ne xale lañ, waaye mën naa waat ci Yàlla ne.